Gannaaw bi nga jullee ba sëlmal, yow jullit bi, li ñu bëgg tamit nga gunge ko ci ay sàbbaal, ñu di ko tuddee tasab. Moo tax danañu sunnaal ci aji julli ji, bu sëlmalee ci julleem nga ba pare, mu wax rek ne astaghfirullah, astaghfirullah ba muy ñetti yoon. Bu ca yokkee lii ne: allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta ya zal jalali wal ikram, allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Loola mu wax ko benn yoon. Bëgg nañ bu paree mu jàng ayatul kursi yu benn yoon, jàng qul huwallahu benn yoon, jàng qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbin naasi, benn bu ci nekk benn yoon. Su ci sottalee nag, mën naa wax subhanallah, ma ngay tasab 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon. Soo ko boolee 33 fois 3 dafa lay jox 99, muy 100 bu manqué benn. Nga mottalee ko laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir benn yoon, 100 ba mat. Bu paree nag nga ñaan lépp loo soxla ci mbiram àllaaxira, ñaanal lépp loo soxla ci mbiram tamit àdduna. Rabbana atina mi li muy gàtt gàtt, hëmb na mbooleem xiwu àdduna ci ñaan, waaye tamit hëmb na mbooleem xiwu àllaaxira ci ñaan. Kon bul julleeti rek sëlmal jug dem, mel ni ku ñu xewoon xewi nañ la, mbaa nga mel ni ku ñu xenoon xenni nañ la, mbaa nga mel ni kuñ tëjoon tijji nañ la. Bëgg nañ daal gannaaw boo jullee ba pare rek nga wax lii. Wax lii nag, mën ngaa toog ca place ba wax ko, waaye mën nga koo yóbbuwaale tamit bi nga jógee di ko waxaale. Te mooy rek nga wax astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaamu minka salaamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Su paree nga jàng ayatul kursi yu benn yoon, qul walaahu benn, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naasi, benn bu ne benn. Nga wax subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, nga mottalee 100 ba laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su paree nag jullil ci yonantu bi salaatu goo man baax na. Ab nga door nag ñaan lépp loo soxla ci mbiram àdduna ak lépp loo soxla ci mbiram àllaaxira. Ñaanalal sa bopp, ñaanalal say mbokk, ñaanalal sa njaboot, ñaanalal sa réew, ñaanalal say dëkkandoor, ñaanalal mbooleem àdduna bi, rawatina ñu fi nekk di jullit. Kon loolu baax na. Ayatul kursi yu jàng ko dafa am doole. Yonentu bi nee na képp ku jàng ayatul kursi yu gannaaw boo jullee ba pare, yaa ngi ci kóllëreeg Yàlla. Man qaraa ayatal kursi dubura kulli salaatin maktubatin kaana fi zimmatillahi ila salaatil uxra. Kooku Tabaraani yu moo ko génnee ci sanadu boo xam ne saxiix la. Te kon ayatul kursi yu lu baax a baax la. Boo jëlee tamit muawwazatayni, wax naa la ko, qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi. Yonentoo wax ne man de dañ, maanaam Uqbatu bnu Amir moo wax ne man de yonentu bi moo ma digal naay jàng qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi gannaaw julli gu ne. Moo tax Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhuma moo ne amarani rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqraa bil muawwazatayni dubura kulli salaatin. Am riwaaya bu ne bil muawwazaati, def ko jamoo muannas salim. Ñu ne nag bu ko waxee, ñu ne am na ñu ne lim ba, am ñu koy indi lim, am na ñu koy indi lim, di indi lim yëg buy julli tusubaar, tàkkusaan benn yoon, buy timis ak suba. Su ko defee tamit nga yokk leen, def leen benn bu ne ñetti yoon. Ñu ne moo tax riwaaya muawazaati bi ñëw def ko muy jamoo muannas salim. Waaye ala kulli haal daal.
Képp koo xam ne saxoo nga julli goo julli jàng kursiyu, julli goo julli jàng Falaq ak Naas yi, Yàlla dana la musal ci musiba yu bari. Moo xam xay woy wax la, danga ci mucc. Xay wuy watatu, danga ci mucc. Xay wuy naaw, danga ci mucc. Xayu kortu ak njabar, danga ci mucc. Xayu mbindeef yi daal, danga ci mucc. Ndax Ayatul Kursi yu rek garante la ci yow mi ko jàng ak kër gi nga nekk ak say dëkkandoor. 40 kër ci ndeyjoor, càmmooy, kanam, gannaaw, benn Ayatul Kursi mën leen a garante. Man waxuma la sa bopp, kon danga ciy góorgóorlu di ko jàng. Kon loolu lu ama am solo la. Am na riwaaya bu ne tamit képp ku julli ba pare jàng Ayatul Kursi wenn yoon, jàng amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi benn yoon, jàng shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti balaa ja jeex benn yoon. Ku taqoo lii gannaaw julli gu ne, dee rek moo la tax, moo la teree dugg aljana. Ku ko def, booy dee di jël sa losement ci aljana. Kursi yu benn yoon, gannaaw maanaam nga amana rasulu benn yoon, shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu benn yoon. Ku def julli goo julli wax lii, xalaa kulli haal, booy dee di dem aljana. Kon nañ ci góorgóorlu, yiw du doy. Te nit ki sa tayal sa diine waru koo xam. Luñ ne la lu baax la rek, nang ca góorgóorlu di ko def. Saaba yi dañoo xiroon ci lu baax, xiroon ci ku baax. Ku bëgg a xam lu baax da ngay xir ci ku baax. Ku bëgg a xam lu baax da ngay xir ci lu baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan yu bari la doon digal saxaabaam yi di ko def gannaaw ak julli. Abi Hatim moo ne Yonent bi daana wax su soppandikoo ki jullim gi ne: "Allahumma aslih li dunyaaya allati ja'alta fiha ma'ashi. Allahumma inni a'udhu bi ridaaka min suxtika wa a'udhu bi afwika min niqmatika wa a'udhu bika minka. La maani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu." Yonentu dafa daan wax ne: "Yow Yàlla," su julliyaan def tasab yi ma wax ba pare, day wax ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga xéwénal sama mbir, sama àdduna. Àdduna bii kat dama bëgg nga xéwénal ko ndax sama dund ci la ne. Yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërmande ci sa sànji, maa ngi musloo sa njéggal ci sa mbugal, maa ngi musloo ci yow, maa ngi muslu tamit lu bàyyi ko ci yow. Kenn mënta tere loo joxe, kenn mënta joxe tamit loo tere. Sens mayewut dara, sag may rek moo ëpp doole sens." Lii dafa ko daan wax. Daana wax ne tamit ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ma jàmmal ci sama jëmm, mu mucc ci feebar yi." Ndax kat boo feebaree xam ne dëgg-dëgg wér lu ko nit jëndee jar na ko. Mu ne: "Allahumma aafini fi badani." Mu ne: "Allahumma aafini fi sam'i." Yàlla nga ma musal, jàmmal ma ci sama jëmm, jàmmal ma ci sama dégg-dégg, jàmmal ma ci sama gis. Maa ngi muslu yow Yàlla ci yow ci kéeféer, di muslu ci yow ak ñàkk, di muslu ci yow mbugalam bàmmeel. Lii lépp jar na muslu, amul benn buur bu dul yow. Allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Lii Yonent bi daana ko ñaan gannaaw ak julli. Xam ngeen ne jàmm am na solo de. Yàlla may gi may la wér gi yaram baax na de. Kon boo jullee teel del ñaan ñaan wér. Wér kat Yàllaa koy joxe, moo koy xeñ. Waaye nga wér rek julli sëlmal ñaanoo ñaanoo wér, xamoo li xew. Xam ngeen ne ak dégg lu baax la ci nit. Mooy tax nga mën a dégg Alquran, mën a dégg hadiis Yonent bi, mën a dégg waaraate. Boo demee ba Yàlla xeñ la dégg, xeñ na la lu rëy rëy rëy. Am na ñu ne sax dégg moo ëpp doole gis. Booy dégg, maanaam may ak dégg moo ëpp doole may ak gis. Ndax kat kuy gis te yow doo dégg, fooy déggoo baatu seede bi ba mën a wéetal Yàlla? Fooy déggee Alquran ak tëx ku ko mën a jàngal Alquran ba mën koo dégg? Demeet moo tax kon xéewal ak dégg lu rëy rëy la. Bu doon facture la, bu ñuy facturer doomu aadama du ko mën a fay.
Mu ne yow Yàlla tamit, Yàlla nga ma jàmmal ci sama gis bi. Wax dëgg Yàlla, gis tamit ngay dox, loo bëgg a xool xool ko, loo bëgg a gis gis ko, koo bëgg a gis gis ko, sa bët yi neex, amul benn jafe-jafe, kenn xommatul la, xéewal gu rëy la. Facture bët kenn mënu koo fay. Bu ca bàyyee ko mu ne yow Yàlla, Yàlla nga musal ci kéeféer. Weddi Yàlla dafa métti. Bu paree mu ne ña musal ma ci ñàkk. Gis nga ñàkk de, Yonent bi ku ko ragaloon, julli gum julli dana ñaan Yàlla musal ko ci ñàkk. Moo tax tamit ni ngay ñaanee lii deel ñaan Yàlla musal la ci ñàkk. Omar ibn Xattaab daana wax ne ñàkk bu doon jëmm, su ma dajeeg moom fanam xem fa, ma ne waroon na koo rey ndax ñun ñëpp ñu noppalu. Bu paree mu muslu yow, muslu Yàlla ci mbugalam bàmmeel. Bàmmeel lu jar a bàyyi xel la, di ko xelaat. Nit ki dee, ñi takk sa tànk yi, sa loxo yi, yeew la, dugal la ci am pax moo xam ne wëlbatiku sax doo ko man. Ñi jël suuf si sotti la ko, gannaaw bañ jëlee taxaar ak dëgg yi jiital ko ci ak bant ya, wan la gannaaw, ñi dekkil la ba ña la doon suul. Yonent bi nee na da nga dégg seen yëngatug dàll yi. Ñu commencé la nag laaj la kuy sa borom, kuy sa yonantu, fuy sa xibla, luy sa téere, luy sa diine. Yi la yëpp bu la fekkoon hittewoo woon diine lislaam, di ca jaamu Yàlla, hittewoo woon gëm borom bi, hittewoo woon roy Sayyiduna Muhammad, wallahi mbol daya dal. Lu dégg sa yuuxu yi yuuxu, nit ak jinne ñoo ko dul dégg, buñ ko déggee dañuy xëm. Su ko defee nag ñu ubbil la fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal ba bañuy walee bufta ba, nga téye sa téere loxob càmmooy wala wara zahri yi jéggi siraat, bokk sañu surox dem safara. Yàlla nu Yàlla musal ñu ci. Su fekkee ne nag hitte woon nga Yàlla di sa borom, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sa idole boo xam ne moom nga daan roy, Alquran di sa téere boo xam ne bët bu set da nga nas na si jàng ca dara. Bu la Yàlla mayee 3 fan yu ne nga wàccee kaamil, mbaa semaine bu ne nga wàccee kaamil, mbaa weer wu ne nga wàccee kaamil. Kaamil yi yaa ngi koy wàccee di ko naafila, kaamil yi yaa ngi koy wàccee di ko xool, kaamil yi yaa ngi koy wàccee mokkal gi nga ko mokkal, xoolatoo ko. Su boobaa xam nga xiwu rëy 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 rëy. Alaaji Mor Sàll daana ko def, góor ak Yàlla la woon, ndeysaanam gu baax. Foo ko fekk ma nga ak ñetti kaamilam ya: kaamil bi muy naafila, kaamil bi muy waqaf di ko xool, ak kaamil bi nga xamee dafa koy tari du ko xool. Moom daal fu ñetti kaamil yi jeexee mu dalaat yeneen ñett rek. Bii da koy naafila, bii da koy xool te du julli, bii dafa koy jàng te du ko xool te du nekk ci julli. Loola lu baax la, bul ko yéem, boo ko jéemee Yàlla dimbale la ci di. Waaye ñun suñu feebar dañ lay nettali sa mbaax ak sëriñ ak jëfam ja, nga ne est-ce que ba daanu ca, te yow jéemoo ca dara, lu mu lay jariñ? Tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat, mais wa lakum maa kasabtum. Kon yonent bi daana muslu Yàlla ci mbugalam bàmmeel, donte moom xam na ne mucc na ca. Mbugalam bàmmeel lu jara muslu la. Dundab barsaq ak tëj ga fa nekk ak mbugal ma fa nekk ak coono ba fa nekk ak lu jara muslu la, te lu jara xalaat la, lu jara liggéeyal la, lu jara ñaan la. Kon yëpp ay ñaan la yooyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan ba pare dafa ko daan ñaan njëkk muy teqalikoo barabam booba. Léeg-léeg tamit mu jug rek yóbbuwaale ñaan ya ca buy dem. Kon nañ ko ci roy. Waaye julli rek tabaarakallaahu mel ni ku ñu takkoon tekki nañ la, ku ñu xeewoon xewi nañ la, loola gënut. Nañ ciy góorgóorlu buñ julleetee nañ fay des di ñaan bu baax a baax a baax a baax. Moo taxoon mag ñi indi ay wér do jëlee ko ca yonantu ba. Xaadimu Rasuul dafa ne yoon yi jëm ci Yàlla moo ëpp noyyi mbindeef yi. Waaw waaw, mu ne yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni noyyi mbindeef yi. Su boobaa nag yoon yooya boo ca jàpp te sellal ko, la la sëriñ ba di digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko, soo deexee dem aljana. Ndax wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan. Ndax kat tariqa yi du dara lu dul engrais rek. Comme ji jamono nag suuf si nangoo tut, ndaw yi nangoo tuñ, mala yi nangoo tuñ, bay lu tuuti tax engrais ko moo fi sës de. Ji jamono tamit jëmm yu bari sawaratuñ ci jaamu Yàlla. Su boobaa tamit La nga mën a ka néew mu tuuti nga rafetal ko te mottalee ko engrais dana ci baax de. Tariqa du dara lu engrais rek, engrais baax na de. Moo tax yow mi koy weddi daal da nga xamut seetlu rek. La ngay def lépp ci lu baax, ki jàpp tariqa nga koy def, te moom ma ngay def loo defut. Kon jërul compte. Bu ñu wootee julli suba yaag moom da nga ci jàkka ja, tusubaar yaag moom, tàkkusaan yaag moom, gexe yaag moom. Moom tamit mu am fulla ju day ni bu jullee suba ba pare rek lal malaanam wasifa ma, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 30 yoon, salaatul fatihi 50 yoon, laa ilaha illa allahu 100 yoon, jawharatul kamal 12. Lii lu ca génn alquran, lii lu ca génn hadis yonantu bi. Bu jullee suba ba pare wéet fa mu wéet def astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatihi 100 yoon, laa ilaha illa allahu 100 yoon. Bu jullee ca tàkkusaan defati ko, boole koog def wasifaam wa. Xam nga kooka kontom bi ñaata la? Koo gis tey mu ñaan tariqa di wérdu suba ak ngoon rek, di wasifa wenn yoon rek laa waxuma sa ñaaree wenn yoon rek, boo ko calculé istixfaara mi ci xat mi 100,000 yu teg la. Yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Loola 100,000 dana ko jéggalu yàlla yu teg, boo ca boolee astaxfirullah azima ca wasifa ya, loola par xat. Waa compte boo xam ne bët bu se at mu jot nga denc ci lu mat 100,000 jéggalu yàlla, booba compte dal na xel de, booba compte dal na xel. Moo tax te yàlla mu baax mii nga xam ne moo ko bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim, ki gën a bon ci nit ñi, gën a soxor, gën a iñaan, boo ko tooñoon lu tooñee rëy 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 rëy, nga ne ko baal ma, baal ma, balaa 10 yoon mu ne la baal naa la. Yow nag buur bu day ni yàlla ci mbaax, ci yërmande, ci lewet, nga tooñ ko lu tooñee rëy rëy, nga taxaw 100,000 yoon lu ko xëpp di ko ko wax ci xat bi ne ko jéggal ma, waaye dina la jéggal. Maa salaati ala xayri bashar 100,018. Boo ko jëlee nag salaatu ala nabi yi ngay def ci xat mi 110,018 yu teg la. Loola xam nga ne kenn xamut. Te yow yonentu bi nag boppam dafa ne ku julli ci man wenn yoon rek yàlla julli ci yow 10 yoon, yëkkatil la 10 daraja, effacer la 10 bàkkaar. Ku julli ci man 10 yoon yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg dañ bokk riisaloo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg. Ma ne nañ dugg rek, bu xeboo njëkk ñoo dugg. Muy jaamu yàlla goo xam ne yàlla dafa caa jiitu door koo digal jaam yi. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, door a wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Jaamu yàlla goo waxati gudul julli ci yonantu bi, yàlla dafa digle waaye defut, ndax moom lañ war a defal. Waaye julli ci yonantu bi moom da koo def ba pare door koo digal nit ñi, moom ak malaakaam yi indi siixatu mudaari'a muy tegtale maanaam ala dawaami wal istimraar, ala istimraari wa dawaam. Julli goo xam ne dafay dappetu di gën di beesuwu, nekk maanaam tajaddud wal istimraar, di tegtale ak beesuwu rek jamono ju ne ak di continuer rek, continuité la. Moo tax ma ne inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Loolu xam nga ne kon lu rëy rëy. Ñun nag suñ julli gi moom mu indi ñu fi'lu amar ne sallu alayhi. Ci la Maalik ne al amaru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif. Te amar ji nag la muy tegtale mooy dafa war. Kon sa dund gi yépp boo ki julli woon wenn yoon ci yonent bi wàcc na la. Soo dundee ba génn àdduna julli woo wenn yoon ci yonent bi nag xam nga bàkkaar. Kon julli ci yonent bi am na doole. Yow mi ñaan wirdo di ko def, yaa ngi koy def 100,000 ak 10,000 8 yu teg par xat. Laa ilaaha illallaah 100,000 ak 20,000 lu teg yaa ngi koy def par xat. Te laa ilaaha illallaah boo ko waxoon wenn yoon rek aras jaayu. Yàlla ne ko doo dal, mu ne du ma dal fekk jéggaloo ki la tudd. Yàlla ne jéggal naa ko mu door di dal. Yow nga jaayanteeg yàlla 100,000 yoon ak 20,000 yoon yu teg nga di ko def par xat. Xam nga ne kooka xiiw wa rëy na. Kon wirdo wu ca waay jàpp rek te sellal ko, boo dee dem aljana, jarul weddi. Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba wax na ko: iz kullu wirdin mu ne kullu wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida, li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum qat'an ala sawaabi. Kooka wax ju rëy rëy la, mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Kon dëgg dëgg daal Buñ julleeti rek jug dem, waaye buñ julleetee nañuy sàbbal Yàlla, buñ julleetee nañuy sant Yàlla, buñ julleetee nañuy bàkk Yàlla. Rawatina julli suba nag, soo ko defee loo yàkkamti yàkkamti na nga jàng ñaari hisib ci alquran, looy defi door koo defi. Ñaari hisibi alquran gannaaw julleeg suba, aw xiiwam Yàlla dong moo ko xam. Ba ma lay wax ci waxtaanu alquran waxoon naa la ko ca.